Waa kër Xaadim Rasool Import Export. Waaw, di ay spécialiste ci lépp lu jëm ci wàllu karo ak meuble. Jàpp ne lépp lu baax ci dëkk bu sell bii la war a jëm si. Tax nañu samp seeni bànqaas ci Touba Thiawène, ci wetu escadron gendarmerie. Kër gi noppal na leen ci bépp coono bu ngeen daan jànkoonteel ci wàllu karo, di ko jële ci Arabie Saoudite, muy grès salam, grès poli, grès émail. Waaw mbokk yi, ku lim juum, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu karo, bu dee wàllu meuble nag, fii la fekk baax. Ay salon royal yu jóge ca Jidda, chambre à coucher, lépp lu ngeen ci soxla, salon yi 16 places wala 12 places, chambre à coucher yu 6 pièces, ñu tegal la ci matelas boo xam ne day wàcce coono, baax lool ci seen wàllu wér-gi-yaram. Ay cuuraay yuy bàyyikoo ca Jidda, waaye bépp xeetu matelas bu ngeen di soxla, muy matelas qualité yu baax lool ci wàllu wér-gi-yaram.
Spécial promo Màggalu Tuuba, waajtaayu Màggalu Tuuba ak Nasrul Muminina garab ak gàncax, lu bees tàq, lu amul fenn fudul fii ci Nasrul Muminin. Nasrul Muminin ñoo leen fas yéene gunge ci mboolem xew-xewu bànneex yi, rawatina ci waajtaayu bis bu tedd bii di Màggalu Tuuba. Nasrul Muminin andil nañu leen ay xeeti jus naturel yu neex a neex a neex te dëppoo ak wér gi yaram, ak mboolem xeeti jus naturel boo bëgg nag, moo xam muy buy wala bisaab, nebedaay, mango, jinjeer, daqaar, ba ci jus limon ak yeneen xeeti naanu. Am bouteille yu mag ak bouteille yu ndaw. Nasrul Muminin ne dañu leen di andil was liquide ak was en poudre ngir ñi nga xam ne bu ñu xéewloo ba noppi day yeex a rees. Eskay Nasrul Muminin am nañu xeeti café Touba en poudre bu doy waar a doy waar. Ñu ne deetewaay, ñu andil leen cere ak sànqal ak araw ak mboolem lu xeetoo ak dugub. Cey Nasrul Muminin, ñoom daal gàncax mooy seen mbir.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen ci benn ci jotaay yi nga xamante ni daayira Rawdu Rayaahin da koy amal ngir waajale ko màggal gi. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo di asilmul ijtima, di màggal Tuuba wa dawruhu fi tanqiqi silmul ijtimaa yi, di rôle bi nga xamante ni màggal Tuuba am na ko ci dëgëral li ñuy wax paix sociale, di dawru màggal fi tanqiqi silmul ijtimaa yi. Tomb boobu nag, kenn ko war a àndal mooy gëstukat bu ñu xam di Sëriñ Fallou Bousso Hassan. Mu war ko waxtaane ci tomb yi. Dana def benn introduction, waxtaane lan mooy asilmul ijtimaa yi, lan mooy paix sociale, waaye dina waxtaane li nga xamante ni mooy mu xawi maat yi nga xamante ni moo koy dëgëral, waaye waxtaane mu xawi xaar yi nga xamante ni moo koy gàllankoor. Su noppee nag ñëw ci tombub rôle bi nga xamante ni màggal am na ko ci dëgër li ñuy wax paix sociale, mooy silmu ijtimaa yi. Kon dañuy dalal Sëriñ Fallou Bousso Hassan, di ko wax tafaddal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Xat Fàkka, ñu ngi lay nuyu, jaarale ci yow sunu nuyoo mu àgg ci mboolem mi nga xam ne ñu ngi topp ak di seetaan. Di yóbbu ak ziyaar jiit al xalifatul aam li muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ko ay naalam. Waaye di ndokkeel mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi ci xew-xew bu mag bi ñu jëm, te muy 18 fan ci weeru safar, ak bis bu mag bi nga xam moom la ñuy teeru, di ñaan su borom àgg ci ak jàmm ak salaam te man koo joxe ni borom santaane woon nu joxe ko noonu. Di ñaan tam ci barkeb weer bi ñu bëgg a dugg, muy weeru safar ak 18 fan yi, sunu borom tàppiwaat xol yi, waaye itam leeralaat dënn yi, waaye itam jubbantiwaat xel yi ci jamono ji ñu toll nii nga xam ne nii bokk na ci liñ koy gën a xàmmee, mooy jamono joo xam ne nii ku nangu ñi nangul seen morom dañoo bëriwul. Ku nekk da ngay bañal sa morom, bañal ko ay àqam ak sañ-sañ ak yelleefam ci mu wuute ak yow ci giseen, ci sabab yu baree bari nag. Ñenn ñi dañ ko teg ci diine, nanguñ ku wuute ak yow ci pas-pas ci diine, wala ku wuute ak yow ci pas-pas ci politique, wala sax ku wuute ak yow ci cosaan, ci xeet, wala sax ku wuute ak yow rek ci kuréel gi nga xam ci ngeen bokk, donte yéen a bokk yenn diine ji. Loolu ku ne xam na ne bu Fu mu tasaaroo, maanaam menace lay doon ci sécurité ak stabilité réew mu mën di doon, waaye doomu aadama yi ci kaw suuf. Muy jamono joo xam tam bokk nañu koy xamee mooy dafay mel ne nit ak doomu aadama daf cee dellu gannaaw ba àgg ci dara joo xam day yem ak ñi nga xam ne sax doonuñ boroomi xel. Ndax sunu borom moo ñu mayoon xéewal ñu xamante nekk ay bokk, waxoon ne ci xéewal sunu borom ci la mujj nekk ay bokk. Waaye day mel ne doomu aadama dafa dem ba xéewal googu gisatu ko wala mu weddi ko. Léegi nag ba mu demee ba ñàkk ko nag, ci lay door a xam ne xéewal googu ci la newoon. Léegi nag xel yëpp ak xalaat yëpp dellu ci nu ñuy fexee ba dund googu ñu doon dund ci jàmm ak salaam, bokk googu ñu amoon démb ak bërki démb, nu mën koo delloo siwaat. Te ku na xam ne ñun fii ci Sénégal bokk na ci suñuy cëslaay, suñuy valeurs yi nga xam ne xamee nañ ko Sénégal, mooy ku nekk nangul sa morom. Ci biir Sénégal da ngay dem ci genn njaboot fekk fa pas-pas yu wuute, da nga dem ci genn njaboot fekk fa ab julit ci biir njaboot gi, fekk fa koo xam du julit ci biir njaboot gi, mën naa nekk chrétien wala mu nekk sax koo xam ne nii yeneen façon jaam yi lay jaam. Da nga dem ci benn njaboot tam fekk fa ab murit, fekk fa ab tijaan, mën naa am ñoo bokk ndey ak baay wala ñu nekk ay mag ak ay rakk, kii nekk murit, kii nekk tijaan, donte ñoom ñëpp ñu bokk ci islam bi. Nga dem ci genn njaboot fekk fa mag ak rakk, kii nekk socialiste, kii nekk libéraliste, kii maanaam nekk ci wàllum politique, idéologie politique, ñu wuute ci donte ñoo bokk lépp. Nga gis ci genn njaboot gi tam ki woomal di dund ak ki nga xam ne nii koom-koomam demeewul noonu, te kenn du ca xeeb moroom ma, ñuy dund ci jàmm ak salaam. Naka noonu nga gis ci biir njaboot gi ku wéradi ak ki wér, ñoom ñëpp doo leen mën a xàmmee. Kon wuute googu amoon ci biir njaboot yi, te ñun ñëpp ñu daan duy ci cohésion bu mat sëkk ak dëppoo gu mat sëkk, kenn du xebat sa morom, kenn du bunduxatal sa morom. Loolu defe naa ne ay valeur la yoo xam ne nii sunu mag ñu baax ñi dañ cey liggéeyoon liggéey bu mag a mag ba sàmmoon ko ba jébbal ñu ko. Waaye nag ku nekk xam na ne fi mu nekk nii valeur yooyu ñu amoon léegi dafay mel ne mi ngi ci yoonu am lu koy dëkk, fas ko yéene faagaagal. Te loolu boo ko xool dara wu jiitu wu ci nag ay njariñ yoo xam ne ni njariñ yu suufee la, yoo xam ne nii doon njariñ yu am solo lool. Wala mu doon koo xam ne nii xalaatam dafa tëju ba mënta gis ne adduna bi li muy yaatu yaatu ak li muy bari bari am na lu ñu buule, am na lu ñu boole. Li ñuy wuute wuute ci ay yeneen yi, li ñu boole mooy ak nite. Nite googu nag ñun ñëpp moom lañu war a sàmm, ku nekk sàmmal ko sa morom. Su fekkee nag sa xalaat ak sa xalaat dafa tëju, yenn tëju yi da ngay jàpp ne yow la nga gis rek mooy moom ñëpp ci lañ war a dox, ku ci doxul rek nga jàpp ne yow sam noonu la. Bu ko defee nag loolu menace lay doon ci dund gi ñu waroon dund àndandoo di ko dund. Léeg-léeg tam mu doon xalaat boo xam ne dañ koy importer jële ko ci bitti, nga dem ci bitti ñu jox la xalaat yu bees, nga ñëw xeeb li say maam newoon, xeeb li nit ñiy dund, tax nga gis ne la ñuy dund ak réer la, la ñuy dund ak tardé la, la ñuy dund dañ ko war a soppi, ba tax dootoo mën a sàmmonteeg nañ war a mën dund ci biir askan wu nekk benn. Kon yëpp nag dafay mel ne ñu ngi koy seetlu ci biir sunu dundin, tax nag xew-xew bu toll nii bu amee te ñu gëm ne mën naa am taxawaay bu am solo ci delloosiwaat jàmm ci li ñuy wax paix sociale, ni ñu ko waxee woon léegi, jàmm ci biir mbooloo mi. Def naa ne loolu jotaay bu am solo la doon. Suñu fàkk loolu ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Jërëjëf Sëñ Fallou ci introduction bu am solo boobu nga xamante ni wax na ko. Mu mel ni da nga ciy dégg ni kon wuute moom lu naturel la, te it Yàlla noonu la tëgge mbir yëpp. Nga wax lu am solo ci nit ñi fi ni wuutee ci boo ñëwee ci ni Yàlla binde nit keek ak ni ni wuutee ci ay gëm-gëm ak ni ni wuutee ci ay mbir yu bari daal. Loolu di tomb bu am solo boo xamante ni danañu mën a may ñu jàll ci tomb buñ xamee ni nit Yàlla da ko, nit ñi Yàlla da leen bind ñuy wuute. Nga ñëwal ñu ci tombum nag, waxal ñu dëgg-dëgg lan mooy li ñuy wax paix sociale, buñ ko waxee mooy lan?
Jërëjëf sëñ Xat Fakk. Kon li ñuy wax as-silmul ijtimaai ci arab, te ñu koy wax paix sociale wala jàmm ci biir mbooloo mi, ay màndarga la yoo xam boo ko seetloo ci biir mbooloo mën ngaa jàpp ne mbooloo moom jàmm ma ngi seen biir. Léeg-léeg tamit dafay dox diggante mbooloo mi ak ñi nga xam ñoo leen di atte, maanaam ñi yore nguur gi ak ñi nga xam ne maanaam état bi ak population bi. Ñu ne bu fekkente ne xool nga ci niveau état ak population, gis ne relation bi war a dox diggante état ak ñi mu yilif, gis nga ne relation bu baax la, bu dëgër la, mën ngaa jàpp ne kon réew moomu paix sociale ma ngi fay am. Su fekkee ne seetlu nga ne population am nañ confiance seen état, état bi leen yilif, population am nañ confiance, nga xam ne lépp lu leen wax Danañ ci ànd ak moom, lépp lu ñu wax ñu gëm ko, donte mën nañ caa wutu mu ay ci gis yenn yu noonu, waaye la jëpp dañu ànd ak moom. Boobaa da ngay jàpp ne paix sociale ma nga fa. Bu ñu demee ba population bi gis ne dogal ak atte yi nga xam ne nii état bi mi ngi koy jël dem jëm ci population bi, ñu gëm ne dogal la yu maandu, atte la yu tegu ci yoon, ba nangu koo jëfee ci seen coobare bopp, loolu lépp dana tax ñu jàpp ne kon population bi ñu ngi dund ci jàmm ak salaam. Donte nag ñoom sax dogal yooyu mën naa bañ a doon leen di jariñ directement, waaye gis nañu daal njariñul mbooloo mépp ñu ngi ci, mbooloo mépp àndandoo nangoo ko. Xam nga léeg-léeg nga nangu loo xam ne da nga koy nangu ngir ne mbooloo mee tax nga nangu ko, donte yow sa njariñu bopp yow en tant que individuel mën na caa bañ a nekk. Loolu tam kon ni jàpp ne état boobu mën nañoo paix sociale ma nga fa. Bu ñëwee ba gis ne mbooloo yi séq askan wi nga xam dañu wuute nañ, ni ma ko waxoon léegi, ci wàllu ay làkk, wuute nañ ci wàllu diine, wuute ci wàllu am ak ñàkk yu mel noonu, waaye ñu gis ne wuute yi li mu bari bari lépp teewul mbooloo yi ñi ngi mën di jëflante ak doxalante ak dimbalante ak diggalante, te kenn du ca indi ay jafe-jafe seen diggante. Boo nañ jàpp ne paix sociale ma ngay dox ca biir mbooloo moom. Kon nag loolu mooy paix sociale boo daal. Kon boo xoolee askan wi gis ne li ñuy tuddee dëppoo, cohésion bu am bu mat am na ci seen biir, loolu mën ngaa jàpp ne paix sociale ma nga fa. Tekkiwut nag ne wuute du am ci biir, wuute dama naan, waaye nag wuute ga da dul not dëppoo ga, maanaam dëppoo ga day not wuute ga ba tomb ya ñuy wuute du am solo, ndax mën nañu wuute ci ay détails, waaye nag l'essentiel moom ñu ànd ci dëppoo ci. Mën ngaa jàpp ne loola dafay dëpp, dañu wax ne kon foofa mën na jàpp ne paix sociale ma nga fa. Suñ demee ba gis ne daal nit ñi gëm nañ ne dogal ak atte yi nguur gi jël dem jëm dellusiwaat population bi, gëm nañ ne loola njariñal population bi rek la cay séentu, moom la cay dox, te maandu na, tegu na ci yoon, mën nañ koo jàppee noonu. Bu nekk nag ponk bu am solo ci askan woo mënti gis, mooy ne askan wu mu amul rek ngir ñu dox jëm ca kanam dana jafe, ndax xam nga confiance mooy li tax aw askan dox jëm ci kanam. Su fekkee ne man yaa may gouverner te man mi ngay gouverner wóoluwuma la, wala boo ma waxee du ma ko gëm, wala boo ma waxee du ma dama jàpp ne ay naxam ne ca biir, boobaa la ngay wax pour ñu jëfee ko dana jafe. Te nag ñi jiite, bu fekkee la ñuy wax ñañ jiite duñ ko jëfe, dox jëm ci kanam dafay jafe. Moo tax paix sociale askan wu mënti doon dañ ko war a sàmm ba askan wi mën a dox jëm ca kanam. Te su amee nag mooy waral ne léegi xëccoo, maanaam biicoo yi doon am ci diggante biir mbooloo yi sëq askan wi, loolu mën naa dem ba dootu fa amati. Danañ tam gis ne tam dana tax citoyens yi nga xam ñooy dund ci réew moomee danañ dëppoog institution yi nga xam ne moo ŋànk réew moomee, te nañuy doxee danañ fexe ba dëppoog moom, te duñu leen yàqal, duñu leen gàllankoor. Dana tax tam nit ñi nangoo nekk benn, nangoo jàppalante, ku nekk fi nga war a féete sama coopération ak maanaam collaboration bi war dox diggante benn benn yi nit ñi, loolu ñu mën koo wéyal. Loolu lépp nag bu amee mooy tax kon askan wi mën a dox jëm ci kanam. Kon nga gis ne paix sociale maanaam ponk la boo xam mënta ñàkk ci développement ci réew, mënta ñàkk tam ci développement ci askan, waaye tam mënta ñàkk ngir nit ñi mën a dund ci dundin woo xam dana dëppoog na sunu borom bëggee woon ñu dund ci kaw suuf.
Jërëjëf Sëñ Fallou, wax nga lu am solo ci xamle lan mooy paix sociale. Mu mel ni askan wi yëpp bu maase woon xam dëgg dëgg lan mooy paix sociale, te bàyyi xel li nga wax ni paix sociale am tekkiwut ñuy wuute, waaye wuute googu wër ta nekk loo xamante ni day xajamal dund gi war a am ci ak jàmmoo. Loolu tomb bu am solo la. Ginnaaw boon xamee kon paix sociale mooy lan ak solo si nga xamante ni am na ko ci am réew, ak rawatina réew moom ci ni bëgg naa jëm kanam, xëy na du ñàkk loo xamante ni am na lu moo koy dëgëral. Yooyu boo ñu si doon tuddal, lan nga ñuy wax ci yi nga xamante ni mooy tax paix sociale gën a sax ci réew mi?
Jërëjëf sëñ Fàkk. Kon dafay mel ne dundub jàmmoo ci biir mbooloo, bu ñu ko bëggee saxal, am na ay ponk yoo xam ne nii mënta ñàkk ñun ñëpp ñuy sàmmonteeg moom ci doxalin. Loolu nag dara jiituwu ci doxalin bu maandu ak maandu te waxoon naa ko léegi. Maandu te équité ak justice mooy fondement sécurité ak paix sociale ci mbooloo. Maandu nag bu ñu ko waxee tekkul ñu yemale ñëpp, ndax nit ñëpp mënuñoo, ndax ku nekk compétence yemuñu, nit ñi yemuñu. Waaye nag équité mooy ku nekk lay sa àq ak sa yelleef nga jot ci. Ku nekk lay sa àq sa yelleef nga jot ci nag tekkiwul ne man maay wax diw lii mooy àqam wala lii mooy yelleefam, ndax boobaa du man maa cee dugal. Kon ku nekk da ngay xam yow ni fii mooy sa wàccuwaay, lii nga war a am nga jël ko te doo jël sa morom moom. Loolu mooy daytalu ñu mën a àgg ci li ñuy wax maandute ci biir askan, mooy ku nekk xam ne man fii laa tàmbalee, fii laa yem, nga jëlal sa bopp fa nga tàmbalee yem fa nga war a yem, te kenn du la ko dicté, kenn du la ko imposé. Loolu bokk na ci lii kii. Moo tax bépp mbooloo moo xam ne nii seetlu nga gis ne jeng ak tooñ ma ngi fay tasaaroo, jàppal ne paix sociale mënu fa am.
Bokk na ci li tax mu mën a sax ci mbooloo tam mooy lépp luy xeetu forcer nit ki ñu sori ko. Forcer nit ki ci gisin, par force ni ngay gisee, forcer nit ki ci pas-pas, par force li ngay gëm, yooyu yëpp ñu fexe ba moytu ko. Ku nekk ñu bàyyi la nga am sañ-sañu xool bala la doy nga ne lii moo ma doy, bu dee ci wàllu xel ak xalaat, bu dee ci wàllu pas-pas nga ne lii ma doy ma gëm ko, loola ñu fekk si la ca. Bu ko defee ku nekk gëm la nga gëm, ànd ak nag nga jox respect la sa moroom gëm. Ku nekk am saw gisin, jàpp ne mooy wi jub, waaye itam nga jàpp ne sa moroom gisin moom am mën naa ko nangul ndax moom it noonu la gisee. Loolu bokk na ci lii kii. Bokk na ci ponk yi itam ba tey ñuy faral di diisoo, di waxtaan ci bu waxtaan jotee, balay waxtaan a weesu. Dañuy wax ne lépp loo xam da nga koy def te mu jëm si ci man te waxtaanoo ci ak man, day mel ni da nga koo def ci contre ma, maanaam defaloo ma ko daal. Kon nit ki li nga xam da nga koy jël te mu jëm si ci moom, muy ay dogal, muy ay jëflante yoo war a jëflante ak moom, da ngay fexe ba di ca diisoo ak moom ba lañ cay jëfe ëllëg moom mu gën caa gis boppam. Fii ne bari na koo xam ne nga ngi jeg gis mbooloo mi doxee nangam mu bedd, boo ko wax mu ne man kat yëgaluñ ma ko, waxuñ ma ci dara. Boobaa kon dafay mel ne buñ ci waxtaan ak moom kon andi ko ci biir mbooloo mi du jafe. Kon diisoo ci lépp lu mënti doon ci biir mbooloo, moo xam ñi atte la, moo xam ñi ñuy atte la, moo xam ci biir mbooloo yi seq askan wi la, diisoo googu dafay ponk bu am solo ci biir li taxaw jàmm jooju mën a ñëw. Am na tam bu ci am solo lool, waxoon nañ ko léegi, mooy nangu wuute. Mooy ñu nangu ne Yàlla ni mu ñu bindee moo ñu ko mooy danoo wuute. Yàlla wax na ci Alxuraan karim ne bu ko neexoon mu def ñu ñëpp ñu jëm ba am benn jubluwaay, benn mel wenn melokaan, waaye moom la neex mu def ñu ca wuute. Kon nag wuute googu ñu Yàlla moo ñaar, il faut ñu nangu ko. Adduna mënuñoo fexe fexe ba ñëpp bokk gis-gis, mënuñoo fexe fexe ba ñëpp bokk wenn melokaan, mënuñoo fexe fexe ba ñëpp bokk benn jubluwaay. Kon nag nangu wuute googu dana tax ñu mën koo wëyal. Wuute googu bu ñu ko nangu mooy nag ku nekk am nga mbatiit, am nga sa culture, sa aada ak sa cosaan. Ñu fexe ba sa culture, sa aada ak sa cosaan boobu ñu respecté la ko, sàmmal la ko. Ku nekk am nga sa pas-pas, ñu sàmmal la ko. Ku nekk am nga say mbiri bopp, ñu sàmmal la loola. Ànd nag ñu ànd ak sàmm li nga xam mbooloo mi ñëpp ñoo ko bokk. Am ci bu ci am solo nag boo xam ne moom tam moom mën mat naa bàyyi xel, mooy li ñuy wax sens de responsabilité. Maanaam mooy nit ku nekk am yëg-yëg ne man mi responsable la ci bépp acte boo xam posé naa ko te mu jëm ci mbooloo mi, lu ci juddoo rek man maay responsable. Maanaam nga xam wóor lante yow mbooloo mi ànd nañ nos nekk benn, wóor la ne boo ca yee fitna, boo ca doxalee doxalin boo xam di indi fitna ci biir mbooloo mi, na la wóor ne lépp lu juddoo ci fitna ji jàppal na yow responsable nga ci loole. Loolu nag defe naa ne bu ko ñëpp xamoon dana saafara lu baree bari. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam mën nañ koo tudd te muy jëm ci yi nga xam ne ni dafay dëgëral paix sociale ci biir aw askan. Suñu fàkk.
Jërëjëf Sëñ Fallou, wax nga tomb yu am solo ci ay mbir yoo xamante ni mooy dëgëral jàmmoo cim réew. Nga tudd ci lu am solo muy justice, maanute. Nga xam ni askanu yëpp buñ maase woon yëgandoo ni loi yin teg ñëpp ñoo ci yem. Loola tomb bu am solo la ci jàmmoo. Nga tudd tamit lu am solo ci diisoo, comme ni ñu koy waxee, réew mi nañ koy kii waxtaane te bañ koo paccoo. Teyit yëgoo gi dana ci am solo. Nga wax ci lu am solo mooy def li ngay def ba pare soog a ñëw ci nit ñi. Loolu am na lu muy yàq ci li ñuy wax paix sociale. Waaye kenn ku nekk nangul sa morom. Nga wax ci lu am solo nag mooy kenn ku nekk yëg ni lii moom yaa ko moom, am na foo ci war a yem ak li nga xamante ni da nga koo bokk ak nit ñi. Te loolu mooy jur li ñuy wax nangul, kenn ku nekk nangul sa morom. Yooyu am solo la. Bi ci ëppati solo nga xam ne mooy taaw yooyu yëpp nag mooy nit ku nekk yëg responsabilité am ci lii tax paix sociale am. Boobu moom defe naa moo ci ëppati solo. Ndax loolu bu amul rek yàqute day am. Xañ na kon du ñàkk yoo xamante ni comme ni mu amee yoo xamante ni mooy tax paix sociale gën a dëgër, xañ na dina am ay gàllankoor yoo xamante ni tamit mooy gàllankoor paix sociale di jàmmoo ci am réew wala askan yooyu ciy tuddal.
Jërëjëf sëñ Fàkk. Kon bu ñu xamee yi nga xam ne nii da koy dëgëral, am na yoo xam tam bu duggee ci biir mbooloo wala ci biirum réew dana gàllankoor paix sociale bi, dana gàllankoor jàmm ji ñu waroon a mën a dund, muy tooñ ak jalgati ak ñeneen. Fu mu am rek jàppal ne fipp moo cay topp. Moo tax fi ne rébellion boo gis la muy njëkk wax mooy dañ ñoo xañ suñu àq, maanaam suñu àq ak suñu yelleef ci dëkk bi dañ ci réew mi Dañu ko joxul, ñu daal di fépp. Kon fexe ba tooñ ñu moytu ko luñ mën ñun ñëpp, waaye itam jalgati ak nit ñi ak seen yelleef ak seeni sañ-sañ, loolu itam ñu di ko moytu, ndax loolu mooy indi fépp ci biir mbooloo moo mënta gis. Léeg-léeg itam am na beneen boo xam dana koy gàllankoor, dana yàq social bi, maanaam dana yàq dundin bi ci biir mbooloo mi, mooy rawante bu jéggi dayoo ci wàllu am-am bi, koom-koom. Loolu itam xëy na da ngay dégg ñaan séddale bi Yàlla mooy ñii dañu am bëgg jël, ñii dañu am dara. Loolu xëy na loolu waxin la, waaye suñu borom alal ji sax daf la ko joxul nga moom ko, daf la ko dénk, te moom la ko dénkee daf laa wax ne defal ma ci lii ak lii ak lii. Moo tax kon kenn amul sañ-sañ ñu denc alal seen morom di tumurànke. Kon loolu bu ñu ko waxtaan xëy na déggin la, waaye du séddale bi Yàlla. Kon wuute gu ëpp ci wàllu koom-koom ci biir mbooloo dana tax te dimbalante gi war a am amut, dana tax ñenn ñi nga xam ne nii seen loxo jot seen gannaaw, bu yàggee mën naa jur fiiraange bañ yàqal seen yeneen moroom yi nga xam ne nii ñoo féete kaw. Moo tax léeg-léeg boo duggee ci askan nga gis ñii, nga gis ñaar ñuñ tëral ñu faatu ci misaal, nga laajte kii lu ko faat, mën naa am ñu ne kii de xëy na lam war a am ci lekk ak naan, maanaam moom la amut, maanaam xiif daal moo ko daanaka moo ko lor. Ba noppi nga gis ko tëral ci wetam, nga laajte lu ko dal moom, ñu ne moom daa lekk lekk gu ëpp bu fër. Nga gis ne loolu contradiction yi di am léeg-léeg ci biir mbooloo yi day jur ñàkk jàmm ci biiru mbooloo. Moo tax wuute gu ëpp ci wàllu ni ñuy séddalee koom mi dafa mat di bàyyi xel ci biir mbooloo yi. Moo tax askan wu mënti doon, bu ñu bëggee cohésion sociale am ci biir mbooloo ma, dañuy fexe ba alal ji mbooloo mi bokk, ku nekk di ca mën a gis sa bopp. Waxuñ nag ñu séddale ko ci yemoo, waaye daal ku nekk na nga cay gis sa bopp. Léeg-léeg itam nga dégg ñaan buur ak baadoola, maanaam ñi nga xam ñoo jàpp seen bopp buur, jàpp nañu war nañu mën a dund nam leen neexee. Ñi nga xam ñoom ñooy baadoolo yi, ñu ne ñoom seen ñaq ci la buur war a dund. Loolu déggin wu juuna la woo xam ne nii mbooloo moom, réew moom nekk, bu yàggee cohésion ba fa amoon dootu fa am, ndax loolu tam dañ indi fépp. Mooy waral léegi nga gis boo demee ci réew yu baree bari, ba ci suñu réew mi, da ngay gis ñi dëkk ci banlieue bi, ñaari fépp foofu lay tàmbale, ndax dañuy gis ne ñële dëkk ci biir taax yi, ñoom dañuy jàpp ne ñooy buur yi, ñu ci ñoom ay baadoolo lañ. Bu ko defee loolu léeg-léeg dana jur fépp ci biir mbooloo. Kon nañ fexe ba xam ne buur ak baadoolo loolu xëy na ay terme la, waaye askan wi ñëpp a bokk yem, réew mi ñëpp a ko bokk, alal ji fi ne fi ñëpp ko bokk. Kon war na fexe ba niveau yi lu mu gën a mën a jegee gën a baax. Bokk na ci boo xam ne dana gàllankoor tam, léeg-léeg nit ñi tam dañuy wax naafeq dafay am ci suñuy melokaan. Mooy ñun ñu baree bari ci ñun, bu ñu nekkee ci biir mbooloo mi di dund, ak tooñ mën nay ñëw di dal ci mbooloo mi, waaye comme gis nga ne yow tooñ googu dal sa kaw, wala boog sax dal yow yaa ngi jariñu ca kay tooñ ma ngi lay jariñ, da nga koy nëbbal tooñ googu. Boo demee nag léegi ba gis ne nag léegi la nga doon intérêt ba nga doon am foofu amatoo ko nag, nga bëgg ñëpp fipp ànd ak yow. Loolu tam day indi léeg-léeg jaxasoo ci biir mbooloo. Moo tax nit ñi tam il faut que ñu bàyyi xel ci ne yow li ngay bañ dee ko bañ donte yaa ngi cay jariñu. Bu fekkente ne du dëgg, lu dul dëgg da nga koy bañ donte ma ngi lay jariñ. Ay caaxaan tam donte ma ngi lay jariñ, da nga ko lu dul dëgg da nga koy bañ donte ma ngi lay jariñ. Lii dëgg tam da nga koy nangu donte sa njëriñ newu ci. Yooyu itam def naa ne bokk na ci yi nga xam dana tax. Waaye nag bu fekkente ne nit ñi li fekk sa intérêt mi ngi dox, ñi ci des sa yoon newu ci la ngay wax, loolu tam dana tax ñu dem ba mu yàgg ñi nga xam ne gisuñ seen bopp ci fii mën nañu indi ay jafe-jafe. Pression bopp bi ñuy teg ci kaw nit ñi itam léeg-léeg dana indi jaxasoo ci biir mbooloo. Te nga gis pression yu baree bari day tegu ci kaw nit ñi. Léeg-léeg jox ci misaal ne mi ngi mel ne nga jëloon mbuus di ko wal. Mbuus boo koy wal të bàyyi, bu yàggee danaan tëf. Bu nee tëf nag, la newoon ca biir mën naa am sax mu tax koo xam ne ni yoonam newutoon ci wal ga moom. Kon pression bi ñuy teg ci kaw mbooloo mi dana waral ñu dem ba mu yàgg yëf yi ne tëf. Yooyu nag yu bari la ci wàllu koom-koom, maanaam tey nga gis addina bi dundin ni mu jafee. Tey ku nekk tey nga xëy matal sa dépense kër nekk sa problème, waxuma laa nag yeneen warteef yi, paj ma ñëw fële, njàngum xale yi ñëw fële, mu nekk yu baree bari yoo xam ne aju na ci kaw bopp nit ñi, te seen loxo jotu seen gannaaw, te gisuñ ku leen ciy jàppale ñu ci war a jàppale. Loolu pression la boo xam ne ñu tegu suñu kaw. Pression sociale bi ñëw tegu ci, nga gis tey diw tekki na, diw tekkiwul, yooyu di ay pression yu teg kaw nit ñi. Pression politique ñëw tegu ci. Yooyu kon yëpp bu dajoo nag muy yoo xam dañ koy teg ci kaw nit ñi, muy peser ci seen kaw, bu yàggee loolu day jékki-jékki mbooloo mën a tëf. Bu nee tëf nag, takkaat ga dana xaw a jafe lool lool lool. Am na ci boo xam tam nag dana tax léeg-léeg dundu mbooloo mi jaxasoo, mooy yaakaar ju tas. Xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy yaakaar, su fekkee saa yaakaar ju tas nag, yaakaar ju tas nag bari na lu muy jur. Tey boo xoolee tey xale yi ni ñuy doxale ci yenn réew yu bare ba dafa dem sunum réew ci la bokk, da lay wóor ne loolu violence bi ñuy dund te li ci ëpp jóge ci xale yi, loolu da ngay li may tegtal ni mooy xale yi seen yaakaar moo tas. Xam nga bu njëkk dañ la gëmloon xale yi ne leen ku jàng ba am diplôme yi nga war a am, da nga am fonction ci misaal, da nga am salaire bu baax, da nga am nangam nangam. Xale yi di góorgóorlu jàng, ñu dem ba njàng ma gis nañ njàng ma léegi doxatul, da ngay jàng ba am diplôme yu kawe lool, Ñëw foo xëy am xëy tëlam, sa yaakaar tas. Ñu ne woon léegi xëy na boo jàngee métier, nañ def formation professionnelle, enseignement professionnel. Ñu jàpp ne boo amee métier, boo génnee dootoo soxla sax ab salaire, waaye da ngay demal sa bopp. Nga jàng métier ba mën ko, métier bu dootu la mën a yor. Tey menuisier yu bari, maçon yu bari, ñu baree bari yoo xam seen métier mënatu leen yor, seen yaakaar tas foofu. Ñu jàppoon ne kon loolu lépp amatul, léegi mën nañoo dem tukki bitim réew, Europe wala feneen ak feneen. Jàpp nañu foofu boo fa demee situation mën naa baax. Ñu doon dem ba mu yàgg, ñu xëy xëy dem mënut a nekk, ñu tëj réew ma, kenn mënut dem, kenn mënut dikk. Yooyu yëpp nag dajee ci bopp nit ñi nag, seen yaakaar tas. Moo tax nga gis xale yi di sóob seen bopp ci géej gi, ñenn ñi di génn révolté ak yu mel noonu. Kon yaakaar yi tas yooyu bokk na ci liy indi jafe-jafe ci biir mbooloo. Moo tax yooyu yëpp bu fekkente ne tënk nañ ko, kon dañuy gis ne mbooloo li koy aar mooy fexe ba gàllankoor yooyu ñu fexe ba liggéey ci ba yooyee mën a saafara. Bu ko defee dund gi ñu dund ci biir mbooloo mi dana mën a gën a jëm kanam.
Jërëjëf Sëñ Fallou, ay tomb yu am solo yoo xamante ni tudd nga yu bëri yoo xamante ni day yàq li ñuy wax paix sociale, nga xam ne benn benn boo ci jël rek yàq na cohésion sociale bi war a am ci am réew. Waxuma nag boo dajalee yëpp, waaw, moom musiba mu gën a mag lay doon. Te day mel ni jamono ji ñu nekk di ko dund, boo xoolee yi nga fi tudd yëpp, nga xam ne ay mbir la yuy gàllankoor kii bi. Defe naa loolu lu mat a bàyyi xel lay, tomb yu am solo. Xaj na kon tomb bi ni mujjee tey, li nga xamante ni moom nga doon waxtaane di cohésion sociale, di dunduk jàmm, tey boo ñu doon waxal màggal ak rôle bi nga xamante ni am na ko ci saxal paix sociale, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf sëñ Fàkk. Màggal di bis bu am solo ci Sénégal, bokk ci bis yi gën a màgg Sénégal, di dajale mbooloo moo xam ne itam neewaane fu ñuy dajaloo ci mbooloo mu toll noonu ci àddina bi. Foofu nag li ciy seet ne gis ne da am na rôle bu am solo boo xam ne màggal da koy def ci fexe ba nit ñi jàmm mën a sax ci biir mbooloo mi. Bi ci jiitu rek mooy événement la bu rëy boo xam bu ñëwee dafay wëlbati gis-gisu nit ñi mu jëm ci beneen jubluwaay. Li ñuy wax opinion publique ci réew yi ko xam dafay influencer ci doxinu mbooloo mi, day influence jàmmi mbooloo mi. Moo tax léeg dañ ciy liggéey liggéey bu mag a mag. Moo tax réew yu bare bare dañ koy natt opinion publique bi fu mu jëm, mooy mbir lu mu tuuti tuuti, bu fekkee fexe ba ñëpp di ko waxtaane rek mu doon lu rëy, waaye mbir lu rëy rëy soo fexe ba kenn waxtaanee ko rek mu daal di nekk lu tuuti. Ni waxtaane gi ko nit ñi waxtaane, loolu ñu ci opinion publique, maanaam noonu muy jaxital ci nit ñi. Foofu nag dañ koy natt ci réew yu baree bari ndax dafay influence ci jàmm ji. Moo tax li ngay ñu wax leen micro trottoir wala ñu def sondage wala yu mel noonu, yooyu dañ koy natt ba xam nit ñi fu ñu jëm dëgg-dëgg. État yu baree bari nag dañuy gis opinion publique boobu bu jubloo foo xam ne nii gis nañ ne arrangé wul état bi, dañuy xëy xëy créer loo xam ne nii day dévier nit ñi, maanaam dootuñ wax ca loola. Ñu créer lu rëy rëy loo xam ne nii nit ñi dañuy fàtte lañ doon waxtaane, nekk ci beneen débat. Bu ko defee ñoom loola ñu mën ko éviter ba mën a détourner nit ñi. Loolu kon système la boo xam ne nii réew yi ba dañ ci dugal seen loxo ngir mën a neutraliser wala bu mën a maîtriser seen situation, seenu réew. Màggal Tuubaa nag loolu daf ñu koy defal te maanaam sax na duñ ko yëg. Fi ne màggal Tuubaa mooy xew-xew boo xam ne nii bu ñu xasee ba ne màggal gaa ngi ñëw, daanaka kenn dootu waxtaan leen dul màggal bi. Lu rëy mbir lu mu rëy rëy dañ koy teg suuf ba màggal gi jàll moom, te mën naa am sax bu màggal gi jàllee far kenn dootu ci wax. Loolu moom lu ñu seetlu la lu bëree bëri, nga xam fi nekk ni boo xoolee rajo yeeg télé yeeg waxtaan yeeg grand place yeeg discussion yëpp dafay jëm ci màggal Tuubaa. Kon mbir yëpp teg nañ ko suuf jëm ci màggal Tuubaa. Loolu mën na jox misaal yu bëree bëri. Ci misaal te yaakaar naa booy fàttaliku am na fi màggal goo xam ne jamono choléra la woon, ba ñëpp doo xam ne màggal dañ ko war a fomm, waaye gis nga màggal bu ñëwee dafa mel dañu fàtte choléra far ñu jógee sax far kenn waxatut choléra ci Sénégal. Nga gis ne kon wëlbati na opinion publique bi jëmal leen feneen. Gis nga màggalu corona gi, bu ñu ne corona ñooy dem, ñu ne corona nag nangam dañ ko war a kii, ñu ne parfois ñu ne nañ màggal. Bañ màggalee dañoo wax ne màggal nañ ba kii zéro cas amul nangam nangam, ñu far sax corona jàpp ci jaar ci nekk loo xam ne nii kenn waxtaaneetu ko wala boog amatul influence bi amoon ci biir réew mi. Kon nga gis ne màggal bu ñëwee dafay wëlbati gis-gisu nit ñi. Moo tax nag bu nit ñi nekkee ci xat-xat, xew-xew bu mel nii bu ñëwee wëlbati seen gisin, dañuy jàpp ne bu jàllee sax maanaam ampleur ba mu amoon wala ba engouement ba mu amoon dootu ko am ci biir mbooloo mi. Kon màggal danay doxal rôle bu mel noonu léeg-léegi ci biir askan wi. Moo tax situation yi nga xam ne ci la Sénégal toll tey, ñoo ngi ñaan ci màggal gi nam ko daan defee ci xew-xew yooyu yëpp rek, bu jàllee mu nekk loo xam ne nii solution définitive lay doon ci problème yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Kon loolu benn la ci, mooy wëlbati gi muy wëlbati gisinu nit ñi jëmale ko feneen, jafe-jafe yi nekkoon ñu fàtte ko ba dugg ci beneen situation bu bees. Dana indi itam Ay relation yu bari yuy sos ci biir màggal gi. Màggal mooy xew-xew boo xam ne nii ñëpp fii daje, politiciens yeeg sëriñ si yeeg salafiste yeeg soufiste yeeg ñëppay ñëw, ñi dul julli sax dañuy ñëw. Foofu nag dañuy gis ne nit ñi nag bu ñu dajee ay relation dafay sosu, ay xamante dafay judd. Fi ne màggal gu jot rek yow da nga xam koo xam ne xamoo ko, te xam googu nga koy xam rek dafay tax askan wi di gën di ràbbaloo, te askan wi lu ñu gën di ràbbaloo, xamante gi gën di am rek, léegi jàmm ji gën di sax. Sëñ bi boo demee ci yenn bindam na koy jàngale, nee na nga dajeeg nit nga asalaamaaleykum, waaleykum salaam, loola la ciy juddoo kenn xamul nu mu toll ci lu baax. Nga xam mën ngeen dem ba xaritoo ci, dama dem ba tuddante ci doom, dama dem ba joxante ci ay teraanga yu baree bari di juddoo yoo xam ne ni mi ngi tàmbalee ci baatub salaamaaleykum. Kon nag nit ñi daje gi ñu daje ci benn barab, xamante yu bees yi ciy juddoo ak relation yu bees yi ciy sosu dana tax askan wi gën a ràbbaloo ba nga xam ne nii xamante googu day jur jàmm ci biirum réew. Kon loolu tam ba tey bokk na ci jeexit yi nga xam ne màggal mën na ko am ci biir kii. Li ma doon wax léegi nag muy diisoo gi. Diisoo gi itam lu am solo la ci ma la ko waxoon léegi ci li saxal jàmm. Te xam nga ne màggal bu jotee tey, maanaam mbooloo yi ne Sénégal yëpp ku nekk da nga am délégation bu la teewal fii, ba ci bitim réew sax ay délégation dañuy jóge bitim réew, moo xam ak ñeneen ñi nga xam sax. Daje googu ñu daje benn baram nag dana tax ñuy mën di diisoo, waxtaan ci mbirum réew mi, waxtaan ci mbirum àddina bi fi mu toll, réew mi fi mu toll, situation dëkk bi. Loolu jokkalante googu ñuy jokkalante ka xalaat dana jagale suñuy gisiin, suñu opinion, ba nga xam bu ñu ci jógee pour boolewaat nit ñi dana yomb loolu. Kon loolu tam taxawaay bu màggal mën na ko am ci kii. Moo tax léeg-léeg doon na baax lool. Man wax nañ ko ay yoon nañ ci ay jotaay ne li ñuy wax maanaam màggal gu jot gu weesu gu nekk, comme fii li kër yëpp fi daje, Sénégal gépp fi daje, ku nekk am nga fi délégation. Yaakaar naa ne war na ni mën a génne li ñuy tuddee bayaanu màggal 2000 nangam 2023, bayaan màggal 2022, nga xam ne dañuy xool situation àddina fi mu toll fépp, ñu ne maanaam nitu diine Sénégal de daje nañ barab sàngam, diisoo nañ, waxtaan nañ, gis nañ ne àddina bi fi mu toll lii ak lii ak lii lañ ci gis, lii ak lii lañ gis ne war nga ko caa def. Situation réew mi fi mu toll, kilifa diine yëpp daje nañ, délégation bi daje nañ, waxtaan nañ, génne nañ benn manifeste, benn déclaration commune boo xam ne nii dañ naan kilifa diine yi gis nañ, waxtaan nañ ba gis situation réew mi, ñoom tënk nañu lii ak lii ak lii, bu ñu ko defee nii ak nii waruñ ko defee nii ak nii nañ ko defee. Loolu def naa ne gëm naa ne ci li war a mën a tax màggal gi am taxawaayam dëgg-dëgg ci la bokk. Te loolu dafa amut ci yeneen jataay. Sénégal amul benn barab booy dem foo xam da nga fekk kilifa diine yëpp mën faa daje ci daje bi mel noonu. Kon defe naa ne loolu tam mën naa jur jom ci biir réew mi. Boo ci yokkee nag discours bi nga xam at mu jot dañ koy jàllale ci turu sëñ bi, muy discours boo xam ne tam war na mën a bàyyi am impact bu am solo ci dundinu askan wi. Xëy na nag waajtaay mën naa am danay des léeg-léeg, wala boog xëy na daal waris na ci gën a mën a tax am beneen taxawaay daal ba mu gën a mën a joxe dëgg-dëgg li nga xam ne ni mooy mission bi nga xam ne ni moom la ñuy xaar ci Màggal Tuubaa ngir mën koo joxe ci jàmm ak salaam biir réew. Te mooy discours bi di jël actualité bi, di jël li nga xam ne mooy xew ci réew mi, waxtaan ci façon boo xam ne ni par parloo du ci am, faruma ak kii, faruma ak ma Samba, faruma ak ma Demba, waaye lii lañ gis ne noonu la war a demee, lii itam lañ ci xalaat. Bu ko defee nag bàyyi nag ñi nga xam ñoom la dogal ni seen loxo nag, ku nekk nga xool nañ cee mën a jariñoo nga jariñoo. Defe naa loolu itam discours boobu nga xam day jàll at mu jot ci turu sëñ bi, defe naa moom mën naa bàyyi impact bu am solo ci di boole mbooloo yi. Waxtaan yi ñuy def, muhaadara, conférence yeeg, programme télé yeeg, programme site internet yeeg, yooyu yëpp nga xam ne ay débat lay doon yoo xam day jàll yëpp, def naa war nañ ko mën a orienté mu jëm ci li nga xam dafay tabaxaat askan wi mu nekk benn. Ndax dañuy wax ne réew day toll foo bu fa tolloo lépp dañ ko war a juble mu jëm fenn. Fi mu nekk nii Sénégal fi mu toll jamono yi, maanaam jamono yi ñu toll nii, fi ñu toll nii, li ñu soxla mooy imam bi, politicien bi, sëriñ bi, conférencier bi, képp koo xam da ngay wax ñu lay dégg, sa discours fenn la war a jëm, mooy nu ñuy fexee ba réew mi ñu tabaxaat ko, jàmm ji amoon démb ak bërki démb, dal gi fi amoon démb ak bërki démb, nu ñuy fexee ba mu dellusi. Loolu defe naa discours yëpp foofu lañ ko war a orienté, ndax am na réew yu baree bari yoo xam jaar nañ ci, nekkoon situation yu mel nii, waaye dañoo fexe ba seen waykat yi sax, maanaam ñi nga xam ne ñuy woyee ko caaxaankat yi yëpp, seen discours dañ ko jëmale fenn, te mooy fexe ba réew mi nu ñu fexe ba jàmm ak salaam dellusi. Loolu nag defe naa ne lii jàll ci communication ci màggal gi, ci ay conférence, ci ay programme ci télé, ci ay programme ci rajo, ci ñiy wax, loolu lépp defe naa bu ñu ko orienté foofu mën naa bàyyi jeexit ju am solo ci biir dundin askan wi. Kon daal bis la boo xam ne nii jàpp nañ ne bu jàllee dëgg-dëgg, maanaam impact bi mu am ci dundin askan wi lu ñuy gis la bu jàllee te du am sax lu ñuy xaar.
Jërëjëf Sëñ Fallou, tomb yi nga développé am na solo.
Nga xam ni day mel ni fi nga tëjee joxe nga kalimatu miftaax, maa moo kele bi li tax liñ doon waxtaanee muy paix sociale ak loolu nga wax ci màggal nin ko war a jëmmale ngir tabax loolu, rawatina bu màggal jotee. Xaj na occasion la màggal gii di ñëw ak contexte bi nekk di ko dund ak échéance yi nga xam ne dëgmal nañ ko ci Sénégal, loolu ñu jëmmal ko ci màggal gii ñu nekk. Loolu dana nekk lu am solo, ndax noonu nga ko waxee mooy fexe ba orienté opinion publique bi ñëpp jëm ci benn yoon, te mooy fexe ba luy jëmmal paix sociale ci réew mi. Loolu xam ne ñu ngi ci xaar kilifa yi, rawatina màggal gii nga xamante ni moom occasion la ngir génne suñu réew ci contexte bii ñu nekk, yóbbu ko ci contexte boo xamante ni day tax tomb bi ñu doon waxtaanee sax fi muy paix sociale. Kon mbokk yi, loolu lan amoon ci ay tomb yoo xamante ni indi woon nañ ko, di leen jaajëfal.
Suñuy sijaada jullikaay, waaw, wala suñuy moquette, boo ciy dox da ngay mel ne kuy dox ci matelas. Glacière yi suxya zamzam ngeen daan ko gis ca Màkkatal Mukarram, indil nañ leen ko fii Touba. Gérant bii di El Hadji Jaxate, ñu gën koo xam ci Aas, ak Serigne Ousmane Li Xaadim, dëkk bii di Touba dong moo leen ñor. Defal leen nag promo spéciale ngir waajale ko màggalu Touba gi ñu dëgmal. Woote leen ci numéro yi ngeen di gis: 77 483 08 26, 77 177 66 66.
Nasrul Muminina garab ak gàncax mi yàgga doon xaritu soxna yi, ne dañoo gën a bëgg a jege jigéen ñi ci wàccaayu màggalu Tuubaa gi, ci ay xeeti diw yaram ak ay produits 100% bio yu amul fenn. Yow mi bëgg saabu pour sa teint gën a rafet, moo xam teint noir wala teint clair, yow mi bëgg am forme bu jekk ci diir bu gàtt, wala yow mi bëgg def traitement de cheveux ak lépp luy xeetoog secret de femme. Li ci gën a tey doy waar nag mooy Nasrul Muminina garab ak gàncax nee nañu mboolem xeeti tawat yi nga xam ne dañu ko doon traité, moo xam muy ndoxum siti wala hémorroïde wala impuissance sexuelle ak yeneen yu ni mel, Nasrul Muminina da cee gën a def xéewal, maanaam dañoo wàññi seen njëg yépp ba mu gën a xéewale. Ceey Nasrul Muminin, ay murit lañu piir ngir dund màggaluk Tuubaa gu neex a neex a neex, berndeel say gan ci ay jus naturel yu amul fenn, ay café Tuubaa yu yéeme yéeme, was en poudre wala liquide. Ak yéen soxna yi ngeen bëgg a waaj seen màggal ci seen yaram gën a rafet, gën a taaru, jokkoo leen ak waa Nasrul Muminin ci 78 445 04 79 wala 78 461 46 70. Nasrul Muminina garab ak gàncax disponible nañu fépp. Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm ak tawféex.